Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu ñu leen ko waxee wan, yéen a ngi ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV, waaye ànd ak seen télévision Bichri TV. Ni ñu leen ko waxee wan, noo ngi fii ci Xelkom ci édition 2023 bi. Ni ñu leen ko waxee wan, di leen wanaleeg tool yi noonu ngeen ko gisee ci suñu image, nga xam ni kenn ku nekk yaa ngi ci dara. Bi ñu ñëwee, xam ngeen ni mbokk yi, wax nañ leen ko, kenn ku nekk la nga gën a baaxle moom ngay indi Xelkom. Waaye mbokk yi, kenn ku nekk it xam ngeen ni ay jëwriñ lañ ci ay barab yu wuute. Wax naa leen ko ci biir tundi Sénégal yi, fenn fu ne nit jóge na fa. Mbokk yi ñu dajeel nag, fii leen dajeeg ñoom ci waar wi. Yàlla dogal ñu jóge ne le nekkan ci waar wi bay war a delluwaat ca biir mbooloo ma. Sëñ bi, ma lay laaj noo tudd ak fan nga jógee ñëw fii Xelkom.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu télévision As-Samadiyya, di ñaan Yàlla liggéey bi suñ borom gërëm ko, ñu daje ci ngërëmu sëriñ bi. Di nuyu mboolem ku nekk ci tool yi, di ñaan Yàlla Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, yal na Yàlla leeral kanamam, barkeel gannaawam, yokk yërmandeem ci barke Alquran. Waaw, mu mel ni nag man maa ngi jógee Mbuur, ab sëriñ daara laa bu nekk Mbuur, tudd Cheikh Souhaïbou Ndiaye, jógee Mbuur ñëw fii ci Xelkom pour barkeelu ci liggéey bi.
Ndax mbooloo nga àndal ci seen coobare bopp, wala ndax ab daayira la boo xam ne dañuy liggéeyal Serigne Saliou ba Xelkom ñëw, nga àndandoog ñoom ñëw?
Waaw, mbooloo mi ma àndal ñëw nag, ñun ñëpp dañuy dongo yoo xam ne Serigne Saliou Mbacké dañ koy safoo, ndax kem na ku ci nekk ku xam Serigne Saliou ku ne xam Mbuur, ndax moom bi mu nekkee Mbuur rek, boo xoolee sax ginnaawam la Mbuur gën a ëpp doole ci bi mu fiy nekk. Ndax suñ sëriñ radiyallahu anhu day wax ne nde moom barke dal daal di daf koo jafe, fu laa ko war moom moo tax palaasam jafe. Li lay tax ku koy wut yaafus du am, da ngay mujj yokki ne lii mënta am. Mu ne ku muñ, ku góorgóorlu muñ tiisee ba mu ñëw sa kër, ginnaaw déega war maam dafay gën di fis. Kon so sëñ Bassirou Seck Saloum. Léegi nag moo tax Serigne Saliou Wanaar, waaw, moo tub dëkk Touba Saloum, moo ko sanc. Wanaar way juróom moo fa dëkk, mooy Seydina Aliou. Seydina Aliou Seck moom la Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon wali yu sëkk Saloum. Moom la Serigne Touba waxoon wali yu sëkk Saloum, ndax da ko jox loxo, mu ne ko turoo, mu ne ko Aliou Seck Saloum, mu ne ko wali yu sëkk Saloum, ndax bi ma la joxee loxo sa juróom-ñaari cër ya benn bu ci nekk na mosuma mooy Yàlla. Mu ne ko Mbàkke suñ ko defee dégguma ko. Kooku mooy way juru sëñ Bassirou Seck, sëñ Bassirou Seck bi sanc Touba Saloum. Kon sëñ Saliou Mbacke Mbuur ñëpp xam ne ni mel ginnaaw Touba, Mbuur moo ci gën a gaaw màgg. Ba daanaka dañuy wax ne suuf sax buñ ko doon wutati Mbuur, ñu ne Mbuur amatul suuf. Waaye loolu nag Serigne Saliou moo tax doole jëm ci am, moo tax biñ jógee nag pour war a ñëw Xelkom, daanaka mbooloo mu bari moo ñu topp ñëw, ñu daal di jaar ci Serigne Baye Lay Sylla. Moom it ñu ngi ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu guddal fanam, wéral cëram, ba lim am yéene ci Serigne Touba suñ borom defal ko ko na mu ko bëggee. Waaw, moom daal ñoo ànd ñëw fii, ñëw liggéey si.
Ban soññee nga nu mën a andil ci jàmbaar jooju nga xam ne damaa wax ni nuroo naag lool baytu Sëñ Tuubaa bi mu wax ni lin xaadatil ujuru wal masaalixi bi tey wal jas bi wa inni saalixu. Ci jàmbaar jooju nga xam ne sëriñ bi junjaat na ko masarratan li kulli abdin saalixi xaidatan li aslahil masaalixi, muy Sëriñ Saliou moo xam ne jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom mag ñi, lan nga nu ci mën a soññee?
Waaw, Serigne Saliou radiyallahu anhu dafa nekk koo xam ne lii mu def nii, loolu bëgg cee dimbale nit ñi la. Ndax man mi wax ak yow ca tam njëlbeen nga nee naa la ab sëriñ daara la, damaa yor ay daara di leen jàngal ay taalibe. Waaye boo gisee ma ñëw fii nii, nangoo bàyyi daara ja foofu ñëw fii nii di liggéeyal Serigne Saliou ngir bëgg am xëyub murit laa bëgg. Xëyub murit laa bëgg. Li tax ma ne la xëyub murit laa bëgg nag, daa am lu ci suñ sëriñ wax moo tax ma bëgg xëyub murit. Daf ne xëyub murit mel na ni koor ak jàng ak jàngale ak naafila ci màgg. Xaw ma dégg nga li ma waxam déet. Xëyub murit mel na ni koor ak jàng ak jàngale ak naafila ci màgg. Nga ne ko ah, kon xëyub murit boo ko defee mel nga ni ku woor, ku jàng, ku jàngale, ku naafila yëpp ci journée bi yëpp nga def ko, naafila guddi gi ba set, ki xëyub am xëyub murit ndax ñoo tolloo? Mu ne déedéet. Mu ne xëyub murit 100 at la doublé. Am na ñuy wax lu ëpp loolu ci jagle, maanaam koo xam ne daf koo saxoo ba 100 at, nee na benn waay, benn nit murit bu xëy Xelkom moo ko ëpp doole. Looloo ma indi Xelkom pour liggéey pour mën a am xëyub murit. Waaw, kon Serigne Saliou Mbacké lii bu def nii du hasard. Li tax mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci mag ñoom li Sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi, loolu du hasard. Loolu boo gisee ndaw yi Serigne Saliou yi ci jamonoy Serigne Saliou ba léegi, ndaw yi ni ñuy def lay wër ne loolu góor Yàlla yi ñoo ko doon def. Kon Serigne Saliou radiyallahu anhu moom daf ñoo dimbale.
Waaw, daf ñoo dimbale li suñ sëriñ di wax naan xam naa ëllëg balaa sëriñ su ndaw see jot a gisee ñu mag ñi dem fir daw si, ku xam waxal, ku am leneen waneel ma ngir waa aras nee na sëriñ bi neex ma. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla tool yi lépp luñ ci am yan nañ ko bokk barke Sëriñ Tuubaa, barke mboolem gaa ñu baax ñi.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.